Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Buzz M TV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek musiba Baba Kumba yi nga xamante ne rek ñu ngi koy nemmeeku nag ci yoon yi foofa ca diwaan bu Ndakaar. Mu nekk accident yoo xamante ne rek yu métti la. Niki démb nag accident moom moo daal di am ci ab oto boo xamante ne rek moom moo daal di mbëkk ab policier, mu daal di nag ñàkk bakkanam. Niki tey ji nag mbir mu doy waar rek la ñu daal di nemmeekuwaat fi nga xamante ne moom mooy ci autoroute bu Patte d'Oie nag. Niki tey ci aljuma ji, ñaari nit rek ñoom ñoo ci daal di ñàkk seen bakkan, mu nekk ab douanier ak benn xaritam. Chauffeur bi ci jëmi boppam rek, jamono ji ñuy wax daal di nañ koy teg loxo. Ne nañ nag boobule accident mu ngi daal di am rek niki tey ji ginnaaw bu 5 heures jotee ba tegal 10 minute. Mu nekk mbir mu doy waar boo xamante ne rek daal di nay am foofu ca autoroute bu dend ak Hann Mariste. Mu nekk nag ab mbëkkalante ci diggante nag ab camion boo xamante ne rek dañ ko daal di woon gaare foofu. Ginnaaw boobu lee mbir nag, ñaari doomu aadama rek jot nañ cee ñàkk seen bakkan. Kenn ki ma ngay wuyoo ci turu TAD, nekk ab douanier boo xamante ne rek dafa daal di yeboon ab xaritam buy wuyoo AN. Ñoom nag ñoom ñëpp rek mujj nañu ñàkk seen bakkan ci boobu lee accident, ginnaaw bu ñu doon wutali fi nga xamante ne moom mooy ca diwaan bu Dakar ca Patte d'Oie. Waaye nag kii di douanier bi ak xaritam bi daal mujj nu yegg benn yoon, ndax nag chauffeur camion bi nga xamante ne rek moom moo daal di gaare boobule camion nag, ginnaaw bu ñu ko laajee rek dafa daal di xam ne rek defoon na ab signal buy wane ne nag otoom boobu nag dafa daal di nekk en panne. Waaye nag signal ba mu fa tegoon daal, ne nañ moom moo fa nekkul. Moo tax nag boobule jiyee daal di am ba ñaar doomu aadama daal di ciy ñàkk seen bakkan. Kenn ki ma ngay wuyu ci turu AN, kenn ki di wuyu ci turu TAD, nekk ab douanier. Mu nekk nag choc boo xamante ne rek choc bu métti la, bu ñu sukkandikoo rek ci xibaar bi nga xamante ne suñu nattango yi Seneweb ñoom ñoo ko daal di fësal. Ki nga xamante ne moom mooy chauffeur ba nag daal dinañ koy teg loxo ngir wéyal enquête ba. Moom nag ma ngay wuyu ci turu BSS. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi. Bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir mën am yeneen xibaar.